Oustaz Souleymane Diaw, tey masala bi dañuy ñëw ci jigéen ñi nga xam ne ak góor yi sax, mais plus précisément ci jigéen ñi nga xam ne dañuy drogué wu di suus, parce que buñ daan dégg genre yooyu, dañ ko daan dégg ci góor ñi, mais léegi dañoo gis ne ci jigéen ñi la ëppee, surtout nag ñi nga xam ne nag ay doomu jullit lañ, ay doomu nit ñu baax, ndax war na leen ñu utiliser yenn drogue yi, ay suus ak ñoom seen et cetera, ba ci vidéo seen bopp sax, ba seen image jigéen, mu nekk loo xam ne jamono ji képp kuy jullit rek ci dëkk bi yaa ngi koy ñaawlu.
Jërëjëf Adja Didi, macha Allah, ci question masala bu am solo boobu, ndax laaj la bu am solo nag, tabaarakallaahu, te mooy li jëm ci wàllu, mën naa ni yii yëpp dama la koy tuddal Didi, moo xam sàngara la, moo xam yàmbaa la, moo xam volet la, defe naa yooyu yu xew la yu bees, moo xam suus la, yooyu yëpp defe naa yu xew la yu bees. Dafa am loo xam ni nañ ko bàyyi xel, mooy yi ñuy waxtaanee sànq ba tey rek. Gis nga, responsabilité ëllëg l'islam da koy laaj parent, papa ak yaay dañoo ameel àq njaboot. Sa papa li mu foor foor, sa yaay li mu foor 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 foor, bu ñu la bëggoo def looloo xamante ni Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, lislaam nee na bu leen ci topp, bul ànd ak ñoom. Papa laa la wax de, li muy foor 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 Didi, yaay li muy foor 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 foor, am na foo xam ne bu ñu la bëggee def loolu Yàlla bëggul ak yonent bi saa salaam, bañal, doo ci am bàkkaar te duñ la ca mënal dara. Xam nga tey l'islam dafa am lu mu bëgg, te Sénégal suñu société ñu ñàkk ko, mooy tarbiya, éducation. Dañu ko ñàkk trop ndeya. Éducation bi dañu ko perte complètement, yar gi dañu ko perte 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 ba léegi. Li la koy wan, li lay wan ni yar gi dañu ko perte, Assane, mooy xoolal, xoolal, xoolal statut yi, xoolal TikTok yi, xoolal application yi, xoolal léegi fës gi nga xamante ni njaboot gi fës nañ ko ci defin yu ñaaw yi, comportement bu ñaaw bi, jëfin bu ñaaw bi, geste yu ñaaw yi, manque de respect yi nga xamante ni am na. Xam nga tey bu ñu demee ba toog toll ci Sénégal ak l'islam li mu wax jëme ko ci wàllu sàngara, yàmba, ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi koy gis suñu njaboot. Li doy waar ndeya mooy 15 ans Didi ba 20 ans actuellement nii ñooy foowee sàngara. 15 ans ba 20 ans ñooy foowee sàngara. Seen papa mënulu leen dara, seen yaay mënulu leen dara. Li gën a doy waar mooy ñu am seeni néeg, am seeni place yoo xam ni fa la ñuy dajaloo di def seen yu bon yooyu le. Lii dafa ñaaw. Kan nga ci dégg? Mais ay jeune fille seeni moroom ñooy naan ba màndi bay lang ci mbedd mi. Mais ndax loolu day yóbbul Sénégal kanam? Ndax jeunesse boobu moom lañ soxla? Borom xam, borom Ibnu Duraydi yu dafa waxoon ni wa kullu qarnin naajimin fi zamanin fa huwa shabiu zamani. Nee na nation boo gis mu yëkkati ko, nation boo gis, république boo gis mu yëkkati ko, nee na du Paate, du Sàmba, du Demba, nee na jeunesse ba la. Ñan lañ ciy tuumaal léegi? Ñan ñooy def ay suus? Ñan ñooy def ay volet? Mais célébrité yi la. Célébrité yi, Assane, ñooy def loolu, ñooy def yu ñaaw yooyu, naan màndi ba sa doom moo lay jàpp ci mbedd, di la jàpp, di la dugal ci biir kër gi. Te sàngara dafa doy waar. Sàngara, sàngara même bi muy dagan ca jamono ba muy dagan laa wax, ña bokkoon ca jamono joojee amoon nañ ci ak dal ak comprendre fan la ñu jëm. Bi suñu borom di, mais Moodu, mais julli di yàq aaye alquran yi moo indi ñu araamal sàngara. Kon sàngara dagaroon na, xëy lu ñu xëy rek sàngara araam. Xëy ñu xëy rek ndeyaa mu araam de. Dañoo dem ba commencé di ko yàq ci biir julli, di yàq ayatul quran yi. Mais après ci lañ ya laa taqrabu salaata wa antum sukara, bu leen jege sàngara, bu leen jege julli fekk da ngeen ne màndi. Mais li doy waar Moodu léegi, xoolal Moodu, jet jet Moodu, jet jet, canette canette, Nga dem jël ci benn doomu aspirine dugal ko ci biir, toog ak sa papa ak sa yaay, ndekete yow yaa nga Londres yow.
Ah bon, noonu la ñuy def.
Ni c'est du jamais vu, Assane.
Ñëw saay saay. Ah.
Nde yow da ngay toog nii, sa papa toog, sa yaay toog, ngeen toog nii, nga jël sa canette. Canette yi de mën na doon boisson, mën na yéen parents yi ngeen xam ko, mën na doon Coca Cola, mën naa doon Sprite, mën naa doon 3X, mën naa doon bu mu ci mën a doon. Ñu jël benn doom bu ndaw ñu ko ci tàpp, ngay wax ak sa doom di ko laaj demal marché, mu lay wax waxi États-Unis.
Mu nga Londres toog.
Fekk ma nga Londres moom. Mais Assane, loolu baaxul.
Ak bëri xam-xam.
Lu Assane, yooyoo am.
Lii xam nga ko woon. Kon koo gisati muy naan man nga ne ko ma mos ba xam ma
Bu ñuy wax ay suuf
Ah, koo gisati.
mos.
Déedéet, dama ni la.
Boo musul nooy xam
Dama ni la dañuy bañ a tudd, mais xam ngeen ni information bu ñu for ci semaine bi, ki ñu ci jot a dégg, mais jet lañu wax la ki ñu ci jot a dégg. Xaw ma, je ne sais pas, xaw ma turam, man xaw ma ko.
Bi nga xam ne viral na, mais pas waaw, vidéo bi nga xam ne viral na.
Waaw.
Voilà, jet boobu la yoroon de.
Waaw, xoolal loolu ayo Assane, ak jet ni mu baaxee.
Mais dafa am lu mu tegoon waa di kii.
Dama ne la Benn doom la ñuy jël dugal ko ca biir.
rek la.
Doom bi dafa am niveau. Yoo xam nga li may wax
Doom bi nu mel, nu mel?
Assane, yéeg la ñuy def, yéeg, xoolal.
Doom bi nu mel, nu mu mel?
Mun naa couleur bu la couleur bu mu ci war a doon mën na koo ne. L'essentiel lu ñuy jox la ni nga ko. Attention, man tey communiqué naa ak ni tey suba dem na boo xam ne ma benn secteur, benn koñ boo xamante ni am na ñoo xam ne tàmbali nañ ko faa def.
Ña ngi ko fay jaay.
Ña ngi ko fay jaay.
Ah, kooku nag, kooku kay war nga ko signaler nag yoon.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Yoon dem fa ñu tere ko rek.
Non, dama lay wax fi non xam naa ko.
Ñu koy wane ko yóbbu.
Daf ci am yoo xam ni Da lu doy waar laa lay wax, ñi ngi fooyee loo xam ni ndeya gis nga bu ñuy wax dara Assane te gisoo ci sa doom wala sa ma doom màggul ba toll ci, da ngay foog ni garaawul.
Boppam bu yàgg.
Waaw.
Lii lu ñu war a taxaw la.
Yàlla nañ si Yàlla musal.
Xale yi ñi ngi léegi da ngay gis xale gonfale gi nag ndeya, da ngay gis nit ñi altine nga teg ci 2 semaines mu toll nu ko neex.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy wax fan yëpp.
Mais loolu yéen, mais yaram yi ñuy jël, yaram yi pour lan la? Sirop yi ngeen jël, sirop yi ngeen jël yéen jigéen ñi, sirop yi pour lan la?
Sàmme góor yi.
Mais loolu mooy charme góor yi.
Ndax ma jong ma.
Loolu taxul góor nopp kenn. Nit bu lay bëgg da lay bëgg naturellement. Te Moodu, xam nga loo xamul, gis nga sàngara, sàngara dafa am koo xamante ni dafa tànn ni moom comme sàngara moom sariya nee na nañ la dóor 30 yar, boo reyee nit nañ la dóor 100, 100 yar nañ la war a dóor. Te naa utiliser daal man fas yéene laqatu ci sàngara, comme sàngara moom boo ko xasee naan moom 80 yar lañ lay dóor, 80. Mooy àtte bi.
Te yar yi nee nga yu ndaw lay doon.
Moo ki xas as gor boo ko xasee, àtte bi ci sariya wax moom la àtte ci ki naan sàngara, dóor yi nga war a dóor.
Ñoo yar.
Ñoo yar, ñoo yar. Boo xasee didi kon xase gi ñu doon wax sànq.
Waaw.
Sariya àtte bi muy dal sa kaw moo ki naan sàngara 80 yar lañ lay dóor.
Kon ñëpp la ñuy door 80 yar.
Ñoom ñuy suus ñi ñëpp sariya ne nañ leen jàpp làpp leen 80 yar. Rafetul. Léegi nag Assane, danger bi mooy yonent bi waaj ñëwee ni ko damay naan sàngara, damay njaaloo, damay rayaate, damay naan sàngara, damay njaaloo, damay rayaate. Yonent bi ni ko njaaloo geeg rayaate googu nga wax yépp ñoruma leen dong laa lay ñaan, est-ce que mën ngaa bàyyi naan sàngara? Mun ko sàngara si moom boo bëggee dégg-dégg bàyyi yeneen yi sax moom a gënal bàyyi sàngara si. Xam nga san fu mujj? Sàngara sa la naan. Ba mu naanee sàngara sax, xam nga ban ñaawteef la njëkk a def Assane? Yaayam bi ko jur la sëyal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni alxamru ummul xabaa'isi, ndeyu ñaawteef yépp mooy naan sàngara, mooy volé, mooy suus. Ba yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ndeyu ñaawteef yi mooy naan sàngara, mooy volé, mooy suus. Pourquoi sunu doom yi, xale yi jigéenu Sénégal yi, jamono ji ñu toll ñu jël loolu rek def ko muy seen bëgg-bëgg bañ koy tudd ay célébrité? Parce que li affaire bi lu doy waar mooy affaire de banditisme lañ ko jàppee Assane. Banditisme, affaire de bu ma nekkee ci loolu man maa nekk aat maay bës, man star laa boo xam ni il faut. Pourquoi ñoom ñu gëm? Li ma jaaxal mooy seen milieu boobu ñoom, pourquoi ñu gëm naan sàngara? Boo leen gisee ñu dajaloo Assane, appartement yi Boo fa dee dem, amul leneen lu ñu lay teg xool lu dul jënd bagage yi, flag yi teg ci taabal ji. Doon ay complexe nag. Doon ay ngandam maamu complexe. Baaxul. Yonent bi nee na man zana aw shariba al xamra, nee na nadaa minhu l iman kama yaxluqu l insan al qamisa min rasi. Nee na képp ku njaaloo wala ngay naan sàngara, mu di jamono bi nga koy def dañuy rocci sa ngëm Yàlla. Amatoo ngëm-ngëm. Te pourtant sàngara rek ngay naan. Yonent bi neen sa iman rocci nañ ko. Moo tax par force njaaloo gi moom boo ko defee ñun la par force laggil damal sangu ji set. Kii moom bu defee lii dootu fi ne. Te li doy waar mooy bu dee bii la moom bu ñoom bi yi ñu fasal di jël nii maximum 1 heure de temps wala 1h30 Moodu après ki ma ko wax nee na ma oustaz, ma ne ko naam, mun ma après da ngay dellusiwaat ànd ak sa xel 1h30, 2 heures de temps su baree ba bare. Man ko léegi lu leen ci neex, mun ma xanaa jàpp sóol. Mais muur sóol mooy lan?
Dama koo xam.
Ku la wax loolu yow?
Muur lan mooy sóol? Jàpp sóol.
Jàpp suul bay na wax luy sol.
Di luy sóol?
Mooy jàpp neex.
Jàpp neex. Mais lan mooy neex?
Yëg-yëg la.
Yëg-yëg mooy lan?
Ci loolu lañ koy amee.
Ci lan nga koy amee, Didi?
Li ñuy utiliser.
Lan ngay utiliser, Didi?
Dorog beeg loolu.
Drogue ngay utiliser yow?
Non, wax ma man. Ma laaj oustaz bu ba léegi ak may tuumaal.
Exemple laa joxe.
Oustaz nee na ma Didi xam nga li may wax.
Oustaz naa ko wax dina war a
Mu laajaat ma, ma waxaat, mu ne ma ndax danga ko utiliser.
Non, non, c'est que ni nga ko xamee moo ma ci ñor quoi, moo ma ci neex.
Oustaz
Xam gi nga ko xam.
Xale la, xale la, mu ngi ci réseaux sociaux. Wax naa la kii
Waaw, c'est ça.
sama ree ji moytu sama ree ji.
lépp lu départ kër Mam Ndiaye ak yenn kër Aji Maas di xam na ko.
Waaw. Waaw. Waaw, mais xam nga nag loolu nag.
Aji maas, félicitation sama tante ji.
Loolu nag. Waaye ma ñëw, bul yàq sama émission nga may wax ay waxi Aji Maas. Yaa ngi dégg?
Day xeex de.
Non, dama je dis la vérité.
Waaw ba bu Aji Maas moom
Waaw, bu mu yàq ci loolu, bu mu ci dugal aji, bu mu ko ci dugal.
bu tooñ Aji Maas, aji ñu ngi koy nuyu, aji suñu xarit la.
Moom lu ma ko ci dugal de. Man li may wax mooy Paate Maas ak Demba Maas laa boole yamale.
Félicitation de passage la rek.
Aji Maas lañu wax ñun.
Dama ni loolu milieu boobu ñu ne muudu xale yi jigéen ñi nañ jóge ci milieu boobu, baaxul. Du bu baax bi, du bu Yàlla gërëm bi, du bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm.
Dëgg la.
Yàlla nag moom da ko asan xam nga lu Yàlla wax ci naan sàngara?
Déedéet.
Oustaz, da ngay ci sàngara te xam nga dafa Oustaz
Yaa ngi bëgg a wax Assane ba leneen di yaatu tey ngaa tëj rek.
Waaw.
xaaral, Oustaz xaaral.
Waaw.
Oustaz, c'est vrai que yaa ngi ciy lancé bu baax ñu lay doon. Xam nga naan sàngara araamul fii ci réew mi.
Araamul.
Ci réew mi. Ah, moom kay yaa ma gën a xam.
Waaw, acca acca.
Sàngara ñu ngi koy jaay di ñaa ngi koy naan, da nga gis ku ci jàpp tëj ko.
Waaw waaw, gars yi ñu ngi naan kay.
Araamut lu tax araamut?
Waaw, araamul maanaam da réew mi
Araamut wala dëgër dëgër.
Waaw.
araamul ci réew mi. Su ma nee réew mi mooy suñuy charte réew araamalu ko.
Waaw. Waaw, waaw, maa ngi koy déglu, maa ngi lay déglu bu baax, waaw. Ndax laïcité la.
Waaw, doo ma sa lay seen maanaam non non non, Mauritanie république islamique la, dañuy jaay sàngara.
Ah, loolu la kay. Waaw. Waaw. Non, Makka ñu ngi ko fay jaay. Boobay bu gàtt bi.
Waaw, kon xam nga kon bu du ma bu wax ay lay dama yo te yooyu ay république islamique lañu.
Waaw. Waaw.
Mais sàngara fii suñu charte réew araamalu ko. Problème bi mooy drogue la ñuy wax, drogue. Xale yii di drogué wu. Te drogue nekkul loo xam ne dafa accessible à tout le monde. Xaalis lay jar te xam naa ne jënd ba tamit yombut. Li nga war a ñëw mooy lan moo ci war a xam nga xale yi tey yi ngay wax yëpp xam nañ ko. L'islam, sàngara, 80 yar, leen yëpp xam nañ ko. Mais lan moo war a tax suñu askan wi, suñuy doom, waaw, riir jëm foofu malgré mu jugu fi.
Riir jëm jëm wuti ko.
Mais dama xam ne man mi di wax ak yow, man nga xam ne mag laa, man mësumaa gis drogue bët nii. Yàmbaa sax xanaa ñaareel laa ko mës a yàgg naa sama àdduna. C'est-à-dire que xale yii ngay dégg ay ñaan la kii 22 ans, kii 19 ans, xale yooyu mën di am accès ci drogue ba koy ba jël am xaalis bi ñu koy jëndee. Loolu fayitu lan la? Ab système la wala aw askan la wala lan la?
Waaw, xam nga Modou, mooy maanaam ñoo ba tey ñoo bokk li ñuy wax.
Waaw.
Man dama la ci wax selon l'islam.
Te dama gis nga yem ci sàngara sàngara, alors que sàngara amul problème.
Wa non. Wa kaay nag wax la.
Ci suñu jàpp dañoo am ay xale yu ñu jàpp tëj leen kaso ndax utilisation drogue.
Waaw. Xam nga dama la tuddal ñeent.
Drogue dure.
Waaw.
Dama ne la volé, ni la suus, ni la sàngara, nga indi drogue. Te boo xoolee ñoom ñii ñëpp ñoo bokk même atte. Léegi lan moo waral li nga laaj dafa am solo. Li ko indi lu dara lu dul parents yi def nii. Dégg may ma ñëw, may ma ñëw, dama bëgg nga
Wax na dëgg. Waaw, foofu laa bëggoon nga ñëw. La
Allez-y, waa dina
déglu dama lay wax.
responsabilité des parents.
Yow boo budul yow sa doom boo ko téye yar bi nga war a def.
Xale bu am 22 ans.
Yow Didi, yow ñeme ngaa dorog yow.
Oustaz kaay ma wala des fois parents yi nag dañuy
Ñeme nañ maa woo naan ma Didi, buñ ma ko waxoon du ma ko gëm.
De xaaral xaaral di bàyyi moo bàyyi mu jeexal,
dañuy kii de.
Damay jàngale rek, damay jàngale,
waxagul di moo day waxee.
bàyyi ko kii.
Waaw waaw.
damay expliquer. Dama ne tey jii di ndeyaa ñu koy xëy xëy rek Moodu tey ñu woo téléphone nga décroché ñun la Moodu démb di da doon dorog yow, est-ce que di nga ko gëm?
Déedéet.
Xam nga loolu doo gëm Moodu. Ñun ñi lu ñu koy xam-xam-xam yaa ñu ko gën a xam, ndax xam nga fameem, xam nga askanam ni franchement loolu bu ko doxee. Mais est-ce que yëg ngeen lu mën a nekk la loolu?
Waaw, lu mën a nekk la kay.
Kan moo ko ci yóbbu?
Yaa ngi ne dung.
Gis nga, lu mën a nekk la. Lenn benn nit rek mën na koo influencer, yàq mémoire am ba tax mu dugg ci loolu. Parents yi dañoo démissionné, Moodu, ci li ngay laaj.
Déedéet, bul ne ñëpp.
Si am na ci non, déedéet, wax na dëgg.
Déedéet oustaz nag, bul ne
Déedéet, wax na
Man du ma ni
ñëpp.
dëgg.
Gi nga
ñëpp parce que man maa ngi yar samay
Waaw, du
booy yi ñoo ëpp seen ëttu
doom.
ñëpp noonu, mënuñuy wax mu nekk
bopp.
Non,
ñëpp.
Booy yi ñoo ëpp seen
Non, mënuñu wax ñëpp nag, mais ñi ñu jàpp moom, mais day ana du ñëpp moom.
généralisé wu ma, kenn généralisé wul.
des fois parents dañuy am
Ah.
Boo déggee yonent bi ni qu anfusakum wa ahlikumu naar, fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara.
mbetteel woon na Yàlla, da nga leen yar fi ñu war a yaree ñu génn bon.
Mais lii la, yar leen njaboot gi muy benn.
D'accord.
Laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Bu leen xola seen njaboot ak bu ñu leen wëlbati mukk ci ngeen war a tegu ci yoonu Yàlla, topp seen bànneexu bakkan njaboot. Yawma laa yanfa'u maal wala banuuna illa ma atalla bi qalbin salimin. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Yàlla nee na seen am alal ji ak seen njaboot gi fi mu mujjee ak yéen fitna dong la leen jural. Moo lu souvent ñu koy def ñëpp fii gâté, fii gâté.
Moom mooy xaalis ma la wax, xaalis lay jar.
Merci, argent dugg na.
Waaw, et puis gis ku koy jaay tamit, xam naa ne lu jafe la ndax lu ñuy tere la.
Vraiment.
Li ngeen dafa cher.
Link la rek comme
Waaw.
Modou, fan lañ nekk ni du nekkuñu Derklé,
Mali.
Drogue dure bi.
Dakar, waaw.
nekkuñu Derklé.
Waaw.
Demal fii Liberté 5,
Ah.
fii ci Liberté 5, fi Arabie si, mais foofu dañ fay jaay sàngara.
Waaw. Waaw. Non, sàngara kay fépp dañ koy jaay.
Dama la jox exemple.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nga koy gis nii, xoolal nii nii jeexratan xale yi. Gis nga jour moo njëkkee toog falaa logé
D'accord. Waaw, ñu tëjee foofu rek waaw.
Rond-point bi dañuy jaay sàngara, loolu kay.
falaa logé. Man keroog laay door a njëkk a comprendre, may toog gis gars yi di dugg di génn. Modou, xawma la xew, gars yi di dugg di génn, ku dugg génn, ma gis nga yor sa butéel dem.
Waaw.
Après ma laajte ñun ma oustaz fii la ñuy jaayee sàngara.
Balaa oustaz bi mi oustaz, waaw, li muy wax ne balaa nga koy xam nga dëkk fuy jaay sàngara, nga dend ak fuy jaay sàngara.
Baax.
Gis nga, man dama gis benn bërëb xam day jaay sàngara, mais dañuy jaay sàngara di jaay sucré, boisson sucré. Boo fa duggee di jënd ndox wala nga jënd boisson sucré, lépp luy sàngara ay xale ñoo koy jënd. C'est-à-dire que man loolu dafa ma yéem léegi ci, c'est-à-dire et puis ay quartier yoo xam ne la, bëgguma tudd benn quartier, ñaan li may wax ne ñi xëy na ñëpp ñu bari xam nañ ko.
Waaw, bi ngi noonu. Waaw, bi ngi nii nag Modou
Boo dendee ñun Kaolack dañu dendoon ak quartier boo xam ne dañuy jaay sàngara, waaye quartier bi baar bi nekkoon daanaka boo yi fa nekk yëpp léegi koo ci gis bopp bi tourné na daanaka.
day dem.
Léegi nag loolu état daf ci war a veiller. Xam nga am na année boo xam ne wax nañ fi benn boisson bu ñuy jaay ci école yi, xam la lan, état daf ci war a
Ah waaw, ba Mame Makhtar Diop la.
Waaw.
veiller. Gis nga sàngara, malgré dañ lay jox autorisation bi ñi koy nga koy jaay, mais aussi est-ce que laajut léegi ñu encadré ko comme ni ko Mauritanie encadré? Ndax Mauritanie sàngara étranger lañ koy jaay, ñi nga xam ne beneen diine la ñu yore, mu nga yónnee nañuy làqatu jënd ko neneen. Mais est-ce que laajul tey jii ñiy jaay yooyu noonu sàngara comme yi nga tudd noonu, mu am ñuy demander ak kii ba xam tu es une personne adulte wala andi carte d'identité wala nangam, ñu mën a contrôler nit ñi koy jënd ay ban âge la ñu am?
Waaw,
Parce que lii nii mu ngi, wallahi azim, balaa nga koy xam nga mu ngi yàq booy yi koo ci gis mu ngi naan ay na kenn wala ñu ngi naan ay flaque, ñu ngi naan xeetu sàngara yooyu nga xam ne sàngara yu gën a bon la, ay 700 lay jar ak 800.
mais c'est ça. Wax kay yu gën a bon, dagg xol.
C'est-à-dire que booy yi jël ko, da ngay fi ma lay wax nii, da ngay ñëw di jënd ndox balaa ngay fay. Gis nga sachet yu mag yu saaku yi nii jaay 100 francs xom moom lay ñëw jënd ko seeni canette ba mu fees dell dem, ay xale yu ndaw.
Wallaay, wallaay.
C'est que réew bu demee ci loolu noonu, il faut nit ñi ñu taxaw, ñu defaat càmbar.
Waaw,
Mais suñu doom yi moom, wax dëgg, ku tiitul daa fekk doo père de famille.
cay gi nag Modou.
Beneen bi may dugal la pour nga të nga jeexal, mooy li Diri di wax nii.
Waaw,
Dafa am parents yoo xam ne dañoo démissionné. Doom bu jigéen bu amul jëkkër am 20 ans, naka lay fanaanee àll nga doo ko xam?
C'est ça.
Yor appartement.
Yor appartement, xale bu am 20 ans nag.
20 ans.
Am na ku fi nekkoon ci natt boobu ñu fi jàppoon, xale bu ndaw bu yaa ko fay ne woon fait divers, je pense, ki dëkkoon côté cité Aliou Sow, te après ñu njëkk ko jàpp, am beneen cas bu ko fekk ay
Kan la?
Mooy kii nuru góor rek tam dëkk côté
natt xawma lan xawma, te mu nekkoon ci TikTok bi.
Ah kii imam.
Linguère du tudd tur dégg.
Da doon jaay moom, ko da doon jaay.
Waaw.
Waaw.
Ñaata at la amul? 19 wax ma 21 ans.
Waaw.
Waaw, côté boobu de.
C'est-à-dire que ay xale yu ndaw génn seen kër baay, waa dem jël appartement.
Yeggul 20 ans sax, yeggul sax 20 ans. Waaw, ci appartement lañ ko fekk ak ñeneen.
Fii yow mi xam nga ne oustaz, yow mii nii yaa ngi liggéey fii Dakar, yor fii lépp, mais leer na la tey boo fi jëloon appartement am na foo koy jël sax la ngay fay ko du ko mën a fay.
Bu wér wér wér,
Kon xam nga ne jël appartement Dakar nekk lu yomb, loolu laa bëgg a wax.
du lu yomb.
Léegi naka la ay xale yoo xam ne amaguñu 20 ans mën a jël appartement ci ay cité yu kawe ba pare dëkk fa, te yow du heurter sa benn parent?
Ba pare cité ba la ko dem. Waaw, cité Yves Niang lañ ko jàppee woon.
Yow parent bi, mais mooy boo xam nga di wallahi
Man loolu mooy sama problème en fait. Mooy li wala fa laa lay rejoindre ci yenn parents yi dañu démissionné.
Fii loolu moom am na moom.
dañoo démissionné. Te Moodu nag, kaay ma wax la benn affaire li ñu xamul ñoom parents yi, ëllëg amu ci ku mu mën a doon sa doom ni mu mel, te suñu borom du la laaj lu tax yaroo ko woon ak ku mu mën a doon.
Waaw, nañ ci gën a góorgóorlu waay.
Bu jàpp ni ci àdduna lañ ne dañuy fo nii, dugg na fii, c'est-à-dire il fait nii, amu ci ku mu mën a doon. Te lu ëllëg suñu borom, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Yonent bi nee na waajur boo gis sàmm la, te ku ci nekk la nga gàddu mooy sa kaw.
Dëgg la de.
Ëllëg dinañu la laaj lan nga ko responsabiliser woon, nan nga taxe woon sa njaboot. Li dëgg dee dëgg mooy dañoo yaratul. Beneen moodu feebar bi am mooy doom yi nga xam ne dañoo yilif seeni parents.
Démb moom laa doon wax
Bari na léegi.
Yilif seeni parents.
sax. Démb moom ma bëgg.
Yilif seen papa, yilif seen yaay. Kër gi lu leen neex def. Xoola xale bu jigéen bi bu naree indi, bu ko papaam naree indi problème, mu wax ko yaayam. Yaayam ni ko demal, amul problème, dinaa gérer sa papa.
Te loolu tamit moom ci série yi aussi maa ngi koy nemmeeku série yi.
Ah.
Waaw.
Mais Moodu, xoolal loolu.
Suñu kii.
Amul problème, demal doxi ko, demal dox ko. Nga ñëw sa yaay, nga jékki-jékki ñëw benn waay xamoo fu ñu dem ak moom une semaine kenn gisu la, nga ñëw yëkkati 100 000 francs, 150 jox sa yaay.
Protège la.
Sa yaay protéger la. Sa papa bu waxee, sa yaay indi ay détails. Moo tax Moodu, ñun tam, ñun góor ñi, wallahi alazim, am na responsabilité boo xam ne suñu kaw la, te suñu borom ñun la koy laaj, ndax arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi. Dafa am góor ñoo xam ne kër gu tas, Moodu, yow nan nga mën a comprendre?
Foo fekk na genre góor yooyu noonu.
Temps bi waaw.
Maanaam baal ba fi la yem, foo fekk genre góor yu mel noonu noonu, lenn rek moo leen xooj muy pauvreté, ndax góor kàddoom yëpp, kàddoom gi mu am yëpp ci kër gi, moyen yam yor moo ko fay dëgëral.
Moom bi xoolal loolu Moodu.
Waaw, loolu moo jaar. Xam nga te góor goo xam ne yow boo xëyee mënoo jox sa jabar dépense.
Dépense, voilà.
Sa kàddu googu moom mook mool bi ci buntu kër gi ñoo yem.
Mais est-ce que loolu lay sëy nag?
Kon souvent
Rawatina bu dee xale bu jigéen bi moom moo koy indi.
Voilà, am na yoo xam ne góor yi aussi dañuy fa dañuy duñu am dañuy faible parce que seeni moyen moo àggu fa mu kii, malgré du justification. Mais quand même lii mooy cause yi nga xam ne non, malgré du justification.
Loolu laa bëgg mu ñu xam ko, du Merci.
Mais lii mooy cause yi nga xam ne lu ci bari moom moo koy andi.
Waa lii mii nag Moodu, lii daf fekk nag amoo sens am soxna su baax.
Waaw, ba
Waaw, loolu
Mais ku am ji soxna su baax, wallahi al azim, bu doon fayeeku, am na jigéen ñoo xam ne mais ñoo yor seen kër yi.
Dëgg la.
Seen jëkkër yi amuñu dara, ñoom ñooy fayeeku, ñooy liggéey, mais teewul la ñu am lépp, Moodu, rëppatal nañu seen i om seen kanamu jëkkër ni ko yow yaay kilifa.
Waaw, dëgg la.
Mais boo jëlee sa jëkkër respecté woo ko, jël sa jëkkër faale woo ko, jël sa jëkkër joxoo ko cër, xoola mënoo fexe ba doo am doom ju la toroxal.
Dëgg la.
Impossible nga ñàkk ko. Di nga am doom ju la toroxal bëccëg ndar kàmm. Kon man li may wax di mooy nañu defaraat njaboot gi, nañu defaraat société bi. Waajur yi, parents yi, nañu yar seen doom yi.
Dëgg la.
Ku ci yarul sa doom, wallaay booy jooy kenn du la dimbali sa jooy ya.
Dëgg la.
Waaw.
Vraiment.
Ñaaw na, doy na waar.
Merci beaucoup. Jërëjëf Oustaz Souleymane Diaw, masala bi am na solo lool lool.